Production ñoo jëm ci journée bu neex, samedi 2 août 2025, 20e édition drapeau docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ, la lionne du Bawol. 20 at madame Aïda Mbodj ànd ko ak Bawol Production, ànd ko ak doomam Assane Ndiaye, muy lu yàgg. Olof Ndiaye nee na lu yàgg dëgg la, journée bu rëy la nar a doon. Tigre Junior moo ciy daje ak BMW, mu am ay combats spéciaux yu neex. Sélémélé war ci bëre ak Pape Yekini. Tonnerre numéro 2 di ci daje ak Ronaldinho. Abdou Diassé numéro 2 war ci jàkkaarloo ak Talfa numéro 2. Combat préliminaire yi nii la tëdde: Aydara moo ci bëre ak Boy Jobaas. Cheikh Kayma war ci daje ak Baye Wali. Përka war ci jàkkaarloo ak Mbëru Géwël. Gamou Gueye moo ci bëre ak Ala Accu. Fils de Ali moo ci daje ak Boy Seydi. Saku Ciment war ci daje ak Caatu HLM. Waaye nag Assane Ndiaye yamul foofu, dafa jëlee ay mbër ca Espagne indi leen. Sayara moo ci daje ak Etieje Samoura. Caatu Tëngéej war ci bëre ak Ozobio. Caatu Ndakaaru war a daje ak Miguel Maxorero. Assane Ndiaye mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ñoo koy faral ci gunge ci journée yu mel nii, muy boisson originale waa Ndoukoumane Group indi ko ci réew mi. J'adore ETDR, Cobra la boisson énergisante bi xew ci jamono, ak le Groupe Futurs Médias, waaye tamit ak la 2STV. Dugg bi yomb na lool: tribune 2000 francs, loge 5000 francs. Kon bokk yi, bés bango, 20e édition drapeau madame Aïda Mbodj, le samedi 2 août 2025, arène nationale, Tigre Junior, BMW. Lu yàgg dëgg la, diggante Bawol Production ak ki nga xam mooy docteur madame Aïda Mbodj, délégué général DRFJ. Bawol ñoo aye, Bawol Bawol yi ak waa arène bi, bu leen ko kenn nettali.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fu ñu leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp lu nga xamante ni bi làmbal wala bokk muy actualité bokk ci réew mi rek. Ñu koy jëli jox ko ñuy suivre, ñu bàyyi xel di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi. Su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën am saa su ne. Tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Malika, seet si un grand champion muy Bulldozer bu Malika, muy xale bu nga xamante ne bi macha Allah, saa bu duggee ci làmb rek, li làmb laaj ak li làmb soxla dina ko def. Mooy dina indi état macha Allah, te dina bëre bëre bu neex, waaye tamit dina xeex xeex bu neex. Mu jëm ci combat la, jëm ci wàccaay. Ku ne xam na ni le 3 août arène nationale la ak Jàmbaar Production.
Structure bi nga xamante ne bi bu ñëwee ci làmb yàggul, mais macha Allah, saa bu ñëwee rek amateur yi kontaan ak lu làmb kontaan si ñoom, ndax combat yi nga xamante ne ñu ngi koy taxawal. Ah, di ci nuyu bu baax a baax le PDG Mansour Ba ak ki nga xamante ne bi mooy ñoom assurance, ñoom Grand Assane, sëñ Dame, Papa Gueye, ah, kii bi yëpp, ah, lu mu tuddee sax, nu ñu koy waxee, entourage bi yëpp, ah, entourage Jàmbaar Production bi yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Tey ñu seet si Bulldozer, war a waxtaan ak moom ci digganteem ak ki nga xamante ne bi mooy Dame Sène, muy combat bu nga xamante ne mooy combat spécial bu war a dox ci diggante Eumeu Sène ak Franc, muy combat bu nga xamante ne bi ñoom ñaar ku ci nekk yaakaar naa war nga xam important combat bi. Boo ko gañee la la mën a jural, waaye boo ko perte tamit la la mën a jural. Ñu seet si Bulldozer, xool fu mu toll ci wàccaay bi digganteem ak Dame Sène. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi. Bulldozer, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi ziar bu baax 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 Thier. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, ñuy jul seen bi di sant suñu ñaari waajur. Ma ñaanal sama yaay, Yàlla xare ko si àjjana yi gën a kawe.
Amiin.
Mu nga ñaanal paa bi yàgg fekk njaboot gi yëpp ba fekkee sama njëriñ. Ñaanal tey fii ma fekk tey jii. Muy Malika. Cité Sonatel.
De Sonatel.
Di nuyu ñëpp, di nuyu waa ETDR.
Waaw, ETDR, waaw.
Di nuyu patron Kandji. Xamante ni ndeysaan moom nit ku baax ga.
PDG.
Nit ku mën a jàppale doomu aadama, nit ku am yërmande ga.
L'homme de social.
Nit ku social ga. Di ko nuyu bu baax a baax, di ko fekk tamit liggéeyam si Sénégal.
Ndeysaan.
Vraiment mi ngi góorgóorlu bu baax a baax a baax, di wane ne moom jeune la. Te tey dafa war a taxaw dëkkam.
Dëgg la.
Te mi ngi si bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy nuyu nag, mu nekk nit ku baax, nekk suma xarit, nekk suma waay, nekk suma conseil, nekk suma lépp.
Ndeysaan.
Nekk nit koo xamante ne xam ñun dañuy déglu ay waxam. Ay waxam saa bu toogee wax rek, man émission bu ma gis Kandji toog téye micro rek dama koy déglu.
Ndeysaan, da nga koy topp.
Parce que damay xam ne wax ji en général su waxee rek wax ju am njëriñ ngay wax.
Da ciy jëlee njëriñ.
Voilà, c'est ça. Di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Doo ci loru.
Di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp, di nuyu famille omarienne bi bu baax a baax a baax. Di nuyu ñu may ñaanal Sénégal, Guinée Bissau ba Libéria.
Libéria.
Ñëpp maa ngi nuyu bu baax a baax, waaw.
Eh, Libéria, dégg nga ma de, Libéria.
Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax Nando. Nando Libéria. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Kon yow da ngaa bëtt frontière yi.
Ah, mais c'est normal, ñaan moom fu ne rek gémmiñ goom barke, kenn xamul fu mu nekk.
Waaw, walaay dëgg la.
Waaw, gars yi moom xam nga dañ may ñaanal quoi, di sonn si man vraiment. Di ma taxaw di jëlee bagage Libéria di ma ko GP muy ñëw.
Ndeysaan.
Xam nga. Waaw, may waaj bu baax a baax a baax.
Di pare bu baax a baax.
Ah, di pare bu baax a baax a baax. Ku ne xam ne ne gàmb dafa metti.
Dëgg la.
Xam nga coono ga, te gàmb dafa am culture.
Waaw.
Xam nga am ngi si nekk. Sa gars yi nekk fii nii di bëri wax. Waxee naan non demal entraîné ji social nanga làmb ak social.
Waaw.
Entraînement ak social ñoom ñaar ñëpp bokk ñu yoon.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Te ñaar yëpp làmb jamono ji ñu nekk nii, ñaar yëpp da nga ko war a dem matal.
Waaw, si.
Waaw, te man nag fu ma mën a dugg dama fay dugg bu soobee Yàlla.
Lépp loo xalaat ni war na la mën a may ndam koy def.
Waaw Bu làmb mooy sama métier. Lépp ma xalaat ni war na ma mën a may ndam, mais entraînement, côté entraînement damay daj lu métti. Côté social tam fu ma mën a dem nit ñaanal ma dinaa fa dem ñaanal bu soobee Yàlla.
Bu ñu arrière tuuti, Bulldozer def na ñaata combat?
Maa ngi 16 combats.
16 combats.
14 victoires, 2 défaites.
Deux défaites yi kan ak kan la?
Deux défaites yi, première défaite bi Karaaf ba Bathie Seras numéro 2.
Bathie Seras numéro waaw.
Di ko nuyu bu baax waa léegi Léegi Modou Modou Modou.
Kooku sax léegi daa voyage yi. Ndeysaan, daa daw, waaw.
Di ko nuyu bu baax a baax au passage, moom mu njëkk a daan si Karaaf, te Karaaf bi man maa ko gagné. Beneen bi man ak Caatu Yoof ga.
Caatu Yoff.
Te boobu ñu ma fekk xam nga seen situation.
Waaw, ci nga jógee.
Yooyu noonu yee.
Ok.
Bu loolu mooy samay deux défaites ah.
Mooy sa deux défaites.
Waaw, mais bu doon loolu moom door ko waxati de.
Sa victoire yi nga am yëpp, ban moo la ci gën a neex?
Victoire yi mu am
Certes que yëpp neex na, mais am na bu ci dàq xanaa de.
Waaw, victoire yi mu am yëpp nag man ak Farouz moom si daaxal.
Feu Rouge.
Waaw.
Ndax lan?
Parce que damaa xam ne tey jàmbaarte moo tax ma gagné.
Jàmbaarte.
Damaa xam ne tey làmb jàmbaar ngaa bëre.
Ok.
Tey nekk jàmbaar moo tax ma gagné, moo tax victoire boobu gën maa neex suma carrière.
Mais boobu métti woon na de, xanaa nga jógee ci sa waajur génn àdduna.
Ndeysaan.
Ci ay fan yu ndaw. Ñun la renvoyé combat bi, nga dëgër ni da ngay dem bëri ci ko, am gëm-gëm boobu lan la woon?
Waaw, dara boobu xam nga rek sant Yàlla rek, xam nga affaire yi moom. Àdduna moom du lépp loo gis nga gëm-gëm nga.
Waaw.
Te mbër dafa laaj nga gëm sa bopp. Am gëm-gëm, am fit. Te ñun loolu moo nekk si ñun.
Ndeysaan.
Buñ gisee nag noppi nañ. Boo xoolee suñu kanam mun nga ñoo yërëm wala mun nga ñoo jàppee ñu waaye di.
Waaw.
Mais lu nekk suñu xel yeeg suñu xol yi xam naa ne ñu bëri nekkul si ñoom. Xam naa ne man lu ne sañ naa ko.
Ok.
Lu ne sañ naa ko. Lu ñu naan lii c'est impossible.
Waaw.
Man damay jéem mu possible.
Capable nga lu ne.
Waaw, billaay wagaay wa taagaay. Loolu tax samay morom ma gën leen doon jàmbar. Te boo xoolee sama morom yi mën si làmb laa daan.
Ok.
Te boo xoolee sama palmarès ay caatu yarax bokk si. Ay kaagourdin bokk si.
Waaw.
Ndigal bokk si. Ah.
Ak boobu bi nekk fële, tur bu laay fàtte.
Kan?
Boole ñàgg nii xaw ma ñàkk rob.
Biir zamer bu caaro yi gin bu yoof.
Waaw.
Xam nga ñoo ñëpp ma daan leen, bëgg nañ.
Waaw.
Agence biram ñëpp ma daan leen. Samay morom yi naan ñoo fi mën ngaa daan.
Pël bu daaru, pël bu daaru.
Pël bu daaru, waaw. Pël bu daaru bi muy metti dëgg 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 Waaw, pël bu daaru man maa ko njëkk a daan jël bu leer.
Waaw, foofu jamono ya fa tàng. Ok.
Daan ko ba mu tëdd, man maa ko njëkk a def.
Ok.
Mu nekk champion nag dëkk fii. Xam nga Làmb noonu ko quoi, te boobu karaaf bi laa jógee.
Waaw.
Gagné ko. Moom mu nekkoon son premier combat arène nationale bi nga xam ne arène nationale mi ngi soog a tijji.
Ok.
Yeah.
Mais lan mooy sa problème ba tey Bulldozer day trompé ñu bari, ndax ku la gis ci sedd gi, ci yaru bi, mais tey bu duggee ci biir géew jëflante bi day metti, lan la?
Waaw, xam nga tey jii làmb affaire de jàmbaar ga mooy li may wax rek.
Waaw.
Tey gis nga nit ku nekk. Jikko yi mi ngi si yow, yaa ngi ak dof.
Waaw.
Yaa ngi ak réewande. Yaa ngi dégg, yaa ngi ak yaru, lépp yaa ngi ak moom sa biir.
Ok.
Mais bu si nekk dafa am foo ko war a génne. Gis nga làmb sport ga Làmb sport ga.
Foo ko yemale quoi. Waaw.
Boo xamante ne tey jii ñun dafa am ñu nit ñu nekk suñu ginnaaw. Ñu war a joxe de bons exemples.
Bon exemple, waaw.
Ñu war a joxe ay exemple yu baax.
Dëgg la.
Yoo xamante ne suñuy rakk wala ñi en topp suñu ginnaaw, bu ñu ko gisee, dañuy xam ne kat kii, gis nga ni ma mel noonu la samay supporter mel. Man sa ama supporter buy def violence wala buy def dara. Man samay supporter làmb ji bu ñuy demee stade nii la ñuy dajale dem ba ñoo ko ba nii du ma jaar sax yoonu yëmbal bi nii.
Waaw.
Pour di créer embouteillage wala dara.
Waaw, muy xaw a xat, waaw.
Nii ngay jaar tëri géej bi.
Ah, géej gi ngay jaar.
Géej bi nga xam ne bu ñu ci génnee rek man dama naan chauffeur bi dawal.
Ok.
Nañ jëkkandee sax, parce que su ma tardé booy duñ ma ko fay, parce que minute boo tardé pourcentage yi day génn.
Dëgg la, dëgg la.
Dañ ngay dagg.
Ok.
Dama ko naan dawal, bul xaar sax ay convoi ak ay nangam, moo tax gars yi dama ngeen fay bàyyi dem.
Ok.
Xam nga ne te tey bu ñu bëree ba pare, gis nga di dañuy ñëw stade sañse ba rafet toog. Ama mbër moo ëpp supporter.
Waaw, bien sûr.
Mais samay supporter ñoo calme. Ak combat yi may jël, gars yi bu sama combat yi may jël, booy bu ñëwee dañuy tiit.
Dañuy tiit.
Dañuy yaakaar ne tey Du ma si génn.
doo ci génn, waaw. Waaw.
Xam nga. Xoolal bii passé nii mën nañ digal tey booy dañoo dem bi ñu ne suba la làmb ji, booy dem.
Waaw.
Booy dem Albourakh jënd fa billet ñaata? Ñaata nga jënd, ñaata nga gars yi gën a xaaj? 3 millions.
3 millions.
Barki Alxuraan bi ñu Biit laay waree wataay dem jënd koy billet yëpp ñëw may ko.
Sa diggante ak ndigal.
Mu ne loolu tey jii ku bëgg làmb wala ku gëm làmb xam Moo koy def, te ñu ngi ñaan Yàlla bii nii mu yokk.
Waaw, moo koy def, waaw.
Mu yokk bu baax a baax a baax a baax baax, te am nañ ci yaakaar.
Kon ñi ngi yaakaar ne li nga jënd sa combat ak ndigal bii mën na raw.
Bien sûr, te loolu lañ bëgg sax.
Waaw, promoteur bi jar na ko moom.
tey Parce que gars yi, man gars yi dañ may jàppale, dañ may taxaw. Xam nga ku si mel ni suma grand am di ñoom ñëpp dañ may taxaw, ñoom Bamba, gars yi yëpp dañ may jàppale. Xam nga mooy loolu ak gars yi nga xamante ne ñoo nekk sama ginnaaw tey jii sama combat yi pass yëpp, gars yi bu ma si mën a giro seras.
Waaw.
Xaalis bëri nga gars yi génnee, xam nga, dem jënd koy billet.
Ok.
Vraiment waaw, man ay supporter calme nga am.
Ok.
Te man dama leen di woon exemple bu baax. Moo tax man li may wax rek, wax ji mën naa bëri torop, ay signature ak nangam.
Waaw.
Nga yab ma. Mais buñ duggee si géew ba ma monté genn, li nga xam ne lépp dëgg la.
Nga xam lépp dëgg la. Am na solo nga jóge ci loolu ñëw tey jël ki nga xam ne mooy Dame Sène. Lan moo la ko jëlloo? Nga jóge ci ndigal, jële ci victoire, ñëw jël ku nga xam te ni ci défaite la jógee. Lan la bëgg a bëre la wala yoon bi moo laaj loolu?
Non. Xam nga làmb léegi dafa xaw a kii. Làmb léegi raajatul nga taxaw di xaar wala dara.
Ok.
Làmb métier la. Te ñun liggéey gañ ko def.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, am nañ nag objectif. Objectif yi mooy empereur ak roi des arènes yëpp ñu dajale ko teegu suñu loxo.
Waaw. Tegu seen loxo, waaw.
Te gëm nañ ne mën na nekk, te ñu ngi si liggéey bu baax a baax parce que ay xale lañ. Demaguñ fenn te tego ñu ngi si dynamique bu baax.
Ok.
Kon gëm-gëm boobu noonu mi ngi suñu kanam ñu teg. Yaa ngi dégg. Dame Sène li tax mu jël ko, champion la. Mbër bu mën a bëre la. Man boo xoolee, mbër bi ñu naan diw dafa mën a bëre wala dafa mën a nanga, dafa mën a xeex, ñooñu laay jël di bëre.
Waaw. Ok.
Comme que Dame Sène nee dafa mën a bëre, donte si dafa tegee deux défaites.
Waaw.
Mais man lijjantiwu ma, man mbër bu teg li ma ko wax rek signature, nee naa ko man mbër bu toog si ay défaite ak nga toog si ay victoire ngaa yemale.
Moom nga yemale.
Man benn gëm-gëm nga am, muy damay ñëw, dama koy jàpp, dama koy daan, dugal sama palmarès yokk.
Ok.
Dem sama yoon.
Ok, mais est-ce que tey loolu nekkul risque ak danger, ku jógee ci ñaari défaite nga ñëw bëgg ko jël, xamoo lu mu war a indiwaat?
Làmb boo nekkee jàmbaar, Da doon risque si yow.
Waaw.
Yaakaar naa ne Dame Sène moom, man su may toog di xalaat Dame Sène di nekk risque ci man, wóor na Yàlla ma bàyyi bëri.
Waaw.
Man benn gëm-gëm nga am. Thier moo ko tey.
Waaw.
Dame Sène incha Allah rabbi dimanche dama koy jàpp, dama koy duma te dama koy daan.
Jàpp ko, duma ko, daan ko.
Dama koy jàpp, dama koy duma, dama koy daan.
Mais est-ce que xam nga ni bokkut ak adversaire yi nga doon manœuvrer, jaay leen, imposer leen?
Man ku mu mënti doon, man façon adversaire bu nekk daje na ak yow.
Ok.
Ku mu mënti doon damay dem préparer ga. Damay dem préparer ga, xool say combat, xool sa xeex lépp ma xool ko ba nga xamante ni yow wóor na ma ne yow doo indi lu ma jaaxal.
Ok.
Fépp laay fat taxaw. Li ma indi man ngaay def. Voilà, man li ma indi, li ma bëgg def.
Waaw.
Loolu laay def.
Du la ko teree def.
Kenn du ma ko teree def bu soobee Yàlla.
Mais ma gis face à face yaa moom day tàng jër, doo la mayante dara. Lan la, dafa am lu jaar seen diggante wala lan la?
Waaw, non, dañuy kii rek, xam nga signature moom wax nga.
Waaw.
Signature moom dañu fay nekk di wax rek.
Pour neexal.
Waaw, te man waxuma pour neexal de. Man li may def ngaa koy wax.
Ok.
Man à chaque fois boo gisee si signature yi ñu signé yëpp, ba si premier signature ba ak deuxième bi, troisième bi yëpp.
Waaw.
Même wax ngaa koy wax.
Ok.
Dame Sène maa la ëpp doole, Dame Sène maa la dàq bëre, Dame Sène maa la gën a nekk xale. Dame Sène bu arbitre sifflé génn suñu diggante, Dame Sène dama koy jàpp, dama koy daan.
Mais est-ce que gëm-gëm boobu ngay wax yow, est-ce que loolu lu nekk la? Dame Sène, est-ce que yow mën nga ko dàq bëre?
Bien sûr, fuuf sax.
Mën nga ko ëpp doole?
Dame Sène xam na nga dàq bëre fuuf. Bokkuñu. Dame Sène maa ko dàq bëre, xam na nga dàq bëre.
Waaw.
Tey gis nga bëre dafa am ñoo xamante seen bëre dafa dip.
Dafa diib, waaw.
Am ñoo xam ne seen bëri dafa ëppal.
Waaw.
Am ñoo xam ne song lañ mën, am ñoo xam ne mënuñu buñ leen songee. Soo comprendre nga?
Waaw.
Yaa lamb yooyu dafa am ñoo xam ne dañoo am fitu géew.
Ok.
Am ñoo xamante ni xam nga seen lamb dañ koy négocier.
Dañ koy négocier.
Man négocier, man li ma war a def su ma duggee si géew.
Moom tamit du négocier de.
Déglu ma rek, man su ma duggee si géew li ma war a def xam naa ko.
Waaw.
Te Dame Sène bokkuñu si dara. Côté entraînement, booy xool performance, booy xool entraînement bi ñuy def.
Waaw.
Moom boo xoolee ay entraînement, parce que toujours maa ngi gis ay entraînement am.
Waaw.
Yaa ngi dégg, boo xoolee entraînement yi.
Kon yaa ngi koy topp kon.
Bu baax a baax a baax, man ma am ak ñoom combat ñu fay ma xaalis ma war a bëri moom daan ko génn. Dama koy topp sa lépp. Gis nañ ay entraînement, xam nañ façon bi muy entraîné, xam nañ léppam. Gis naa ko bu baax a baax a baax.
Ok.
Pare naa man ci côté bépp ba lépp lu mu indi. Incha Allah dina ko fekk te man su ma indee du gis dara. Loolu man pare naa ko bu baax a baax a baax. Gis nañ ay entraînement am, xam nañ ne coach Ngom moo ko yor.
Waaw.
Coach Ngom xam nañ ban façon coach la.
Ok.
Yaa ngi dégg? Xam nañ bu baax a baax a baax, mais c'est la vérité.
Waaw.
Coach Ngom xam nañ ban façon coach la.
Ok.
Xam nga moom fa nga préparé lamb ji. Contact bi tamit xam nañ fi muy contacté, gis nañ ko.
Gis nañ waa jàmbaar di ko teg lu méttee métti.
Gis nañ ay contact am, gis nañ ko lépp.
Waaw.
Xam nañ physique am, xam nañ fi mu toll. Xam nañ fi endurance am toll.
Ok.
Comprendre nga? Loolu yëpp nag liggéey nañ ci bu baax a baax a baax a baax ba cent bi ba cent pare nañ à 100%.
Pare nga à 100%.
Bu sottee, bu soobee yàgg, dimanche yàggatul. Voilà.
Tey bu ñëwee wala ci bëre?
Gëm naa ne lamb jàmbaar ngay doon.
Bu ñëwee wala ci bëre?
Non, déggoolu ma, man gi ma indi gaay def.
Waaw.
Dame Sène, man gi ma indi gaay def.
Gëmoon ne yow Dame Sène mën na ñëw ci biir géew mu diriger la, imposer la.
Mais bien Déggoo, non, imposé, non, imposé moom du ma ko def. Imposé moom sama morom du ma ko def.
Mun la imposer.
Li ma leen wax rek, mbër bu ma toggal ndigg ak baat.
Waaw.
Maa la mën. Dame Sène bu duggee si géew man ak moom, incha Allah ak bi ba génn suñu diggante. Moom dina xam ne maa ko mën. Te moom sax xam na ne maa ko mën.
Xam na loolu moom.
Wax jee fi nekk nii rek. Muy wax di bëri, wax di bëgg lay
Ah, bil Dame Sène ndaanaan la de, bañ dem ba tuddee ko borom paquet yi.
Waaw.
Jël la bu mu daan top 5 la jëm.
Borom paquet. Borom paquet yi kee moo koy wax. Dame Sène waykat bi dëkk Thiès.
Waaw, moo ko wel Dame Sène bi. Naa ko daj beneen paquet bi nga daj woon jeex na.
Ah, moom de ay paquet am jeex na bu yàgg yàgg
Est-ce que yaakaaroon bii ñëw dina dajji?
Dajji fu muy dajji? Fu muy dajjee? Ku ay paquet am jeex na dajjee.
Parcelle laa soxla de.
Dame Sène benn mag la.
Ah, mag la.
Dame Sène mag la. Dame Sène bi bëri pour son premier combat arène.
Waaw.
Le 1er mai 2016.
2016.
Manga moo ko tëggoon, téeglu bu somon ak magam ñaani.
Boobu daa mel yaa bëri spécial, moom moo bëri spécial bi de.
Moom moo bëri spécial, moom moo bëri premier combat boobu. Manga mi ko tuddee woon Naari.
Ok, waaw, maa ngi koy rappelé. Waaw.
Manga naari ba naari ñëw stade dajo.
Waaw, naari, waaw, Iba Mar Diop maa ngi koy rappelé.
Iba Mar woon, loolu mooy sama premier combat arène.
Mooy su premier combat ren.
Dame Sène moo bëri spécial bi. Te avant boobu bëri na ay lamb sëñ Modou Niang yu bëri.
Waaw.
Comme nga moom parce que heure bii bu ñu waxoon Modou Lo moom ngañ ci waroon teg.
Moom lañ ci waroon teg.
Yaa ngi dégg, mais li ma koy wax rek, moom objectif am da ko atteindre ba pare. Moom li mu bëggoon mooy nekk ci ginnaaw gars yi di photo.
Ok.
Ba ñëw sax gars yi bu ñuy gis gars yi bu ñuy def émission.
Waaw.
Da ngay gis day buuxante pour taxaw ci kanam pour caméra yi.
Ah, pour jéem a feeñ.
Pour feeñ. Gis nga signature bi passe bi mu jeexee.
Waaw.
Di nga génn ñibbi de, xam ne fu mu dem taxaw ci ginnaaw Franc mel ni garde corps.
Ok, ah mais Franc doomu ndeyam la te Franc.
Mais lu nekk doomu ndey nga tal sa bopp, Franc boppam nga tal. Franc bi muy ñaanal ñoom Talfa gars yi sax moom ñaanalu.
Boole woo ko si.
Boogee ko si. Mbër na da ngay gëm sa bopp.
Est-ce que nekkul moom mooy tijji baal bi, moom mooy daan jox Franc mu daan?
Kan mooy daan?
Ci li mu bëgg moom.
Non, bu ko si yaakaaree rek moom, bu yow mu xam lu bu yow mu xool lu mu def.
Ah.
Mais bu soobee Yàlla moom dimanche.
Waaw.
3.
Waaw.
Dame Sène dinaa ko jàpp te dinaa ko daan.
Loo koy yóbbante? Mu ngi lay seetaan.
Waaw, di ko yóbbante, Yàlla na ko Yàlla jàmmal rek.
Moom nag xam naa fi mu toll nee na affaire yi daa xat, mënut a wax.
Mu bañ am benn problème. Non, du mën a wax, xam nga loolu yëpp xeetu tiir ga rek.
Ok, daa tiit.
Loolu yëpp xeetu gagal ga. Man instant bi nice.
Happy ah.
Nice, happy, lépp jàmm.
Relax, waaw.
Loolu maa ngi sama fraîcheur.
Ni ma la fekkee moom wax dëgg Yàlla.
Site internet bu bëgg ñëw ñu def émission, ñëwal ñu toog def émission. Waaw.
Tijji nga porte yëpp.
Tijji naa porte yëpp, amul benn problème, tëjuwuma, laaxatuwuma.
Loolu da ko pare moo koy wax.
Nëbbatuwuma, pare naa si lépp. Incha Allah bis bu rafet rek laa xaar te dimanche yàggatul. Tey gën di dimanche yàggatul.
Ah, léegi noo gisee grand combat bi, Franc ak Eumeu Sène, seen communication ak seen état de forme?
Waaw, non, ñaari champion ngeen bu ñu waxantee dëgg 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 rek.
Waaw.
Franc ndaanaan la.
Ndaanaan la, waaw.
Champion la, mbër kamil. Eumeu Sène mbër kamil. Nekk champion, def lu ne si carrière am.
Wallaay.
Combat bi mu nekk combat bu ko jaral. Moom Eumeu Sène, combat bu mu bëgg te nekk combat boo xamante ni Eumeu Sène combat bi war ko perdre.
Mu Eumeu Sène.
Waru perdre combat Waaw.
waru perdre combat bi. Ndax lan?
War ko perdre parce que tey jii dafa am lu bëri yu nekk ci ginnaaw.
Waaw.
Yi tax moom waru perdre combat bi. Tey combat bu ko pertee rek wax dina bëri si côté am.
Enjeu wu combat bi daal.
Enjeu wu combat mu wax ko ñàkk koo xam.
Mu xam ko. Waaw.
Franc tamit nekk xale, am fu mu teg bëtam. Am niveau bu mu bëgg a yegg, bëgg a téye làmb nii si waxam.
Waaw.
Moom tamit warta perte combat bi.
Waru koo perdre.
Warta perte combat bi, moo tax ñoom ñaar ñëpp combat bi dañ ko bëgg. Gisoo ñoom ñaar dañuy xoolante sax di jooy.
Dañ ko bëgg. Di jooy. Ku nekk yaa xam sa morom.
Ku nekk yàkkamti sa morom, ku nekk maanaam di xalaat.
Waaw.
Xam nga maanaam da ngay xool, da ngeen di xool rek di gis ñoom gaynde.
Di gis si ñoom gaynde, waaw.
Da ngeen di xool di xam ne ñii dañoo bëgg. Làmb ji dañ ko bëgg.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la de.
Moo tax làmb ji, journée bi journée bu naga, journée bi moo naga dàq si saison.
Non, Journée bi macha Allah.
Man wonam dina am culture, dina fa feeñ. Bëre bu rafet dina fa feeñ.
Dina feeñ.
Xeex dina fa feeñ.
Dina feeñ.
Mu nekk combat bu neex neex neex, di ngeen wax que le meilleur gagne. Que le meilleur gagne ñoom ñaar.
Mais lamb jooju noo gisee ñaari mbër yi, ndax am na ku ci gën a pare wala? Gën a pare am na?
Non, ñoom ñaar ñëpp a pare.
Ñëpp a pare.
Bu ñu waxantee dëgg rek, ñoom ñaar ñëpp a pare. Billaahi wallaahi wa taala, boo xamee mbër nga di nga xool xoolee ñoom ñaar. Di nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a pare te amul kenn ku jekk sa morom.
Ku jekk sa morom.
Waaw.
Franc am na loo koy moytuloo ci Eumeu Sène wala?
Franc, bien sûr.
Comme lan?
Franc tey jii woote ñëw ne dama fi jàpp Eumeu Sène rek jóge ko Jàpp Eumeu Sène rek jóge ko fi.
Dama ko fi jëlee.
War a koo def. Eumeu Sène tam li ma koy moytu ko, maanaam kii xale la. Tamit dama koy jàpp jógee ko fi.
Jëlee ko fi.
Ñoom ñaar combat boo xamante nii ay 30 secondes yooyu ñuy wax noonu, ñoom ñaar ñëpp ku si bëgg daan da ngay jël 30 secondes yooyu teg ko suuf.
Teg à côté.
Teg ko de côté.
Ah, Franc de combat mi yi mu bëre yëpp day maye 30 secondes te bu ñëwee da koy appliqué.
Bëre calmement, mais bii nag du combat yooyu.
Ah, bii du yooyu.
Bii du combat yooyu. Franc boo xoolee musu am adversaire bu comme Eumeu Sène. Eumeu Sène keroog mi ngi ko koy wax. Naan ko mosoo dajeeg ndaanaan.
Waaw, bëree ko combat jàmm.
Peut-être fi muy waxee nga gëmul, comme tey jii ay bëreegut ak ay Eumeu Sène. Bëreegut ak ay Balla Gaye.
Ay Gris Bordeaux,
bëreegut ak ay Lac de Guiers, Tapha Tine, Gris Bordeaux, bëreegul combat yooyu. Te wax nga dëgg.
Waaw.
Am nga ay Ama Baldé yooyu ay dëgg la. Ñooñ ñoom ñoo topp si ñoom Eumeu Sène. Eumeu Sène foofu ngay waxee peut-être da koo déggul.
Daa xamul fu muy
Moo tax xam naa peut-être te lamb ga tamit scientifique foo nga jéem a jaxase xel yi.
Waaw, déstabiliser sa adversaire.
Peut-être moo tax mu jëm ko déstabiliser ne ko ah kon Ama Baldé du jàmbaar, kon diw du jàmbaar, Sokh du jàmbaar. Mais niveau yi bokkul.
Bokkul.
Niveau expérience yi, mental yi, physique yi bokkul. Yi nekk si ñoom Eumeu Sène nekkagul si gars yi. Comprendre nga, Eumeu Sène foofu ngay waxee. Mais lamb jàmbaar la daal.
Lamb jàmbaar.
Te ñoom ñaar ñëpp daal que le meilleur gagne.
Looy wax waa jàmbaar mi tëgg sa combat?
Waaw, di ko nuyu, di ko nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu mam père ba.
Waaw, mam père ba, waaw.
Père ba nekk nit ku baax a baax. Gis nga sama combat passe maa ndigal. Damaa daan jël bi rafet, fekk mi ngi woon esat. Kontaan mu ne jël bi ma daan dafa rafet. Parce que jël bi ma daan musu koo gis si làmb.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, mu wax garde corps bi dama woo mu may ma xaalis.
Ndeysaan, macha Allah.
Garde corps bi woo ma ndeysaan, mu envoyé ma xaalis bu bëri.
Moom ku baax la, ndeysaan, nit ku baax la.
Moom père ba di ko nuyu bu baax a baax, ba pare ne ma dinaa wax Mansour mu tëggal la combat.
Ndeysaan, macha Allah.
Te bi ma woowee Mansour bi ñu déggantee. Loolu mu ne ma yow sama papa sax nee na naa la tëggal combat.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Comprendre nga, di ko nuyu bu baax a baax, mu nekk nit ku baax. Mansour tamit xam affaire yi yàggul, yàquwul si moom.
Dëgg la.
Di ko nuyu assurance. Yàgg yàgg, maanaam waxaale bi sax yàggul.
Waaw, yàggul, waaw.
Parce que moom xam nga grand bu baax te dama ko rus.
Dëgg la.
Ñu wax xam nga ci boo di ngeen nuyu bu baax a baax, di ngeen ñaanal Yàlla. Seen objectif ci làmb wala lépp luñ ci bëgg.
Ndeysaan.
Ñu atteindre ko.
Amiin, incha Allah.
Xam nga ñu atteindre ko bu baax a baax a baax a baax a baax. Te Yàlla na seen jàmm yàgg, yàgg defal leen surtout xéwal ak barke.
Incha Allah, amiin.
Vraiment ay nit yu baax lañ. Mansour moom. Donc zéro faute quoi. grand Cool grand la.
Non, jàmbaar la. Te doo ko dégg ci benn détail.
Doo ko dégg si benn détail, doo ko dégg te du wax dara lu ñu koy xeebee.
Mi ngi nekk ci lu xam rek nekk ci lu war a nekk. Wallaay dëgg la.
Doo ko dégg dara mu wax loo xamante ni day wax.
Waaw, ku ko dégg ne ah cam.
Après nga xeeb ko.
Waaw, dëgg la.
Doo ko dégg gis muy dàggasante. Doo gis muy xulo.
Wallaay du xuloo.
Soo waxee si moom loo xamante ni war a ko wax sax.
Waaw.
Bu toogee du sax wax.
Dëgg la.
Moom toujours il gère ses business. Toujours mi ngi si ay business am. Par exemple mu ñëw gérer.
Waaw. Paree nekkaat na ci liggéeyam.
Jiital gars yi ba ñëw sax gars yi ji ñoom assurance ñuy jiital.
Waaw, assurance.
Ñoom assurance ñooy wax ak ñooy nekk di dox affaire yi.
Dëgg la.
Te it xam nga kooku c'est un vrai leader. Di ko nuyu, di ko ñaanal li mu bëgg si parcelle. Muy maire bi. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax, Yàlla defal ko ko.
Amiin, incha Allah.
Bu soobee Yàlla.
Ah, mais fi ma koy jeexalee mooy yëmbal benn baraak ak parcelle, def ngeen cinq combats.
Waaw.
Ngeen gagné kaay di perte benn bi. Yow nga war a ñëwaat dimanche. Est-ce que tey buumu jaam bi lu dog dimanche wala day continuer?
Non, ban buumu jàmm? Bu fekkee si man nga ñu ko yaakaar moom, bu fekkee si man nga ñu ko yaakaar. Comme ay si ñoom seen buumu jaam dog. Nañ xam ne seen buumu jaam du dog. Bu soobee Yàlla, waaye nga xam ne bu soobee Yàlla.
Du dog.
Dañoo konte démb nag, xam nga suñ ñaari frère ñoo doon bëre. Armée suma frère ga, suma grand frère ga, suma lépp ga. Ñu nekk nit ku baax. Xam nga armée mën naa ne sax tey xogam moo koy sonal.
Ndeysaan.
Parce que moom bëggul lu metti.
Dëgg la.
Comprendre nga? Tey Talfa nekk suma rakk, nekk suma lépp, ñu sekk lépp man ak moom. Sekk jàmm.
Waaw.
Sekk lépp. Xam nga mu nekk jàmbaar, nekk nit ku baax, nekk suñu frère.
Ndeysaan.
Nga xamante ni tey jii ñun mënuñu ko yéene, man mënu ma Talfa, man mënu ma ko yéene sama xol bu bon.
Dëgg la.
Wala ma koy yéene lu ñaaw.
Dëgg la.
Parce que nit koo sekkal business, sekkal moom, xam nga lu ne. Sekk teraanga. Mu daan jóge parce que ñëw seet sama yaay, man ma daan jóge fii dem toog ak yaayam si néegu yaayam, toog ak yaayam ak papam di waxtaan.
Ndeysaan.
Xam nga kon kooku yaakaar naa ne munu ma ko yéene lu bon. Wala ma koy yéene lu ñaaw.
Waaw, dëgg la de.
Jàmm ga ngaa koy yéene. Làmb nag tey ji affaire gox la, man fii laa dëkk Malika.
Malika nga am, waaw.
Tey su ma defee dara lu ñaaw, war ma wax ci armée lu ñaaw wala dara.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Day metti si man parce que mbër laa.
Dëgg la.
Tey jii ñu samay supporter yëpp Malika Yëmbal ngeen dëkk, samay supporter dëkkuñu Parcelle. Xaaj bi xaajab bi yëpp fi ngeen dëkk, donte Parcelle bëgg naa fa ñu ma sopp.
Waaw.
Bëgg naa fa tamit ay supporter. Vraiment suma staff xaaj bi yëpp Parcelle ngeen dëkk.
Dëgg la.
Mais làmb dafa nekk loo xamante ni tey jii il faut compréhension di am.
Waaw, faaw ñuy am compréhension.
Man sama combat man ak Giro Seras. Talfa dama ko teel a déchargé, dama ko si boole sax, dama ko ne moom na indaale ngemb.
Waaw.
Bu ñëwee ma daan ko déchargé ko.
Daan ko, waaw.
Comprendre nga?
Si.
Moonte tey jii xam nga gars yi, mais gars yi làmb dañuy des fois dañuy nekk di wax yoo xamante ni di jaxase.
Ah, jurul ba jurul ay polémique ci seen diggante?
Non, xam nga tey jii man su ma déggee yenn gars yi di si wax sax ay retaan nga may def quoi. Da ngay dégg comme kii rek mi ngi koy wax signature ba moom kii Dame Sène.
Waaw.
Naa ma daw raaxu nga ak ay nangam ak nangam.
Ok.
Comprendre nga? Te ànd moom gis nga ñaari nit ànd moom Yàlla mooy def ñu xamante, Yàlla mooy dogal ñu ànd. Te si jàmm nga ñu ànd. Talfa sama rakk ga te Wallaahi azim billaahi lu may ut si àdduna Yàlla moo ko am.
Dëgg la. Dëgg la.
Bu fekkee man yéene naa ko lu ñaaw wala lu bon, Yàlla bu ma def carrière si làmb.
Ndeysaan.
Armée tamit noonu. Bañ na ko moo tax combat bi dama seet nër taxaw.
Ok, taxaw à côté.
Waaw, bi ma déggee ne ñoom ñuy wax ay wax.
Waaw.
Ñoom moom ay nijaayam ak ay yenn gars yi nii.
Waaw.
Bi ma déggee ñuy wax si ay wax, si laa taxaw tontu leen.
Ok.
Comprendre nga? Mais man awma si dara lu ñaaw. Maa ngi dégg sax ay boo yoo xam dañu may envoyé message.
Waaw.
Di ma saagaak.
Ok.
Di wax yu nekk, mais yooyu yëpp jégal naa leen ko.
Jégal nga.
Yooyu yëpp moom amul benn problème.
Ndeysaan.
Man Talfa frère laa ko jàppee.
Waaw.
Te frère laa koy mos a jàppee.
Ok.
Di leen ñaanal Yàlla jàmm ñoom ñëpp.
Am na solo.
100% Yëmbal Malika bi nag.
Waaw.
Di wax gars yi nañ ñu ñëw dooleel.
Ñu dooleel.
Dimanche bi nii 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 dañ ko soxla.
bi ngeen jëm Waaw.
Dimanche bi dañ soxla tey Yëmbal Malika, Kër Massar, Boune.
Waaw.
Fass Mbao. Ba Kër Mbay Fall.
Àll Baye Ñaax.
Àll Baye Ñaax.
Ñàgg ñàkk Tivaouane Peulh.
ba ñàgg ñàkk Tivaouane Peulh. Nga xamante ni su may mbokk yëpp fa lañ nekk. Tivaouane Peulh si boppam. Soxla naa leen ñu ñëw taxaw ma si combat bi.
Incha Allah.
Ñëw supporté ma, ànd ak man. Ma dem jël ko ñëwaat.
Nga jël
Incha Allah rabbi ma dem jël ko jël bu rafet.
Ñëw si jàmm salaam.
Bu soobee Yàlla indil leen ko, xam ne tey lii ñun ñoo ko métitoo.
Ak ça.
Te du jeexagum de, ñu nag Parcelle tamit ñoo dajewaat si match yi 100 pour cent.
Ci match yi waaw, 100%.
Ñu nag ñoom ci tirage ñu nag ñoom a génn.
Non.
Tamit ñu fekkaat ngeen fa, fetewaat ngeen fa.
Ah, mu leer.
Won na leen ne du seen morom, ñu nag ñoom du derby.
Ndeysaan.
Su derby mooy ñu gañe nga tey.
Waaw.
Bu subaa nga gañe.
suba nga Fay, waaw.
Waaw, mais ñoom benn sarax nga ñu am démb.
Ah, dal ci.
Te dañ see dal rek.
Ah.
Xam nga te incha Allah rabbi gëm naa ne bu soobee Yàlla.
Waaw.
Ñu nag ñoom dina leer.
Dina leer.
Yeah.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi gën a kontaan di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu ñi may jàppale ñëpp daal.
Merci beaucoup.
Su ma limee rek dinaa jum.
Jaajëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp.
Merci beaucoup.
Macha Allah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yi, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, dawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.